Xamee ngeen fii, fii moo nekkoon entrée mairie bi, bunt bi dindi nañ ko, changé nañ ko totalement. Ay vitre lañ fiy def, ay vitre pour kan? Pour waa Yeumbeul Nord. Maire bi falu te fàttewul li ko fal, maire bi nga xamante ne ni daa toog te fàttewul ñi ko fi teg, maire bi yëg askanam, faale askanam, yaakaar askanam, bëgg askanam. Mooy kan? Mooy monsieur le maire Babacar Ndao, maire bu commune Yeumbeul Nord. Ay monsieur le maire, dundal. Nee naa la du samay wax, waxu waa Yeumbeul la. Mu ngi nii sama gaañe, yéen a ngi gis buntu ba. Buntu bi ay giri la woon, gis nga changé nañ ko totalement. Ñu ngi ci suuf nag di ko peinture, di defar, di defaraat, ndaxte monsieur le maire moo ko waxoon, maire bu commune Yeumbeul Nord moo ko waxoon. Mu ngi ci bi mu toogee ba lépp lépp lu mu waxoon rek mu ngi ci. Monsieur Babacar Ndao, monsieur le maire, dundal. Du samay wax, nee naa la waxu waa Yeumbeul la. Waa Yeumbeul nee nañ liggéey bi yàlla nga ko yeggaleeg sa sago. Barki borom Touba, yàlla nga ko yeggaleeg sa sago. Nee naa leen nag du man, waaye Yeumbeul ñoo ko wax. Ku mel ni Gomis mi moo ko fi waxoon. Gomis, yaa ko waxoon de. Ah go go, yaa ko waxoon, seedeel. Mais yaa ko waxoon. Waaw, mais yaa ko waxoon te ci Yeumbeul nga bokk. Gomis, nekkal si jàmm. Ne waxu waa Yeumbeul la de, du samay wax. Te yow Yeumbeul nga dëkk, yaa ko waxoon te muy dëgg de. Waaye dundal, waaye dundal.
Koli, Koli, Koli. Wuy ma, ana nga.
Waaw, dinaa wax international.
Sur naa.